Naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddeel yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, daanaka jëriñul kenn dara dul ñu néew.
Araaytaka hada alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyama la axtikanna dhuriyatahu illa qalila. Qaala idhab faman ittabacaka minhum fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfura. Wastafziz man istatacta minhum bi sawtika wa ajlib calayhim bi xaylika wa rijlika wa shaarikhum fi l amwali wal awlaad wa shaarikhum fi l amwali wal awlaadi wacidhum wa ma yaciduhum alsheytaanu illa gurura. Inna cibaadi laysa laka calayhim sultaanu wa kafa bi rabbika wakila. Yàlla ne ba ma digalee malaaka yi pour ñu sujjootal Aadam, ñoom ñëpp sujjoot nañu, Iblis rek moo bañ. Nee na bi mu bañee itam posé na ma question moom Iblis, ne ma: a asjudu liman xalaqta tiina? Ndax man Yàlla damay ñàkk fayda di sujjootal koo xamante ni ci ban nga ko binde? Nee na laajaat na ma sax ne ma: araaytaka hada alladi karramta alayya? Yow Yàlla, maa ngi lay laaj ndax lu ñàkk fayda lii nga may jënde, ngay jël di ko teg sama kaw, waaw, ba nga may digal pour ma koy sujjootal, te man maa ko gën ndax ci safara nga ma binde. Waaw, nit nag léeg-léeg dana dem ba yëge boppam noonu. Waaw, waaye bis boo demee ba rëyi nii, yëge sa bopp nii, na nga jàpp ne jikko Iblis mu ngi ci yow. Yàlla tontuwu ko ci question bi, waaw, ndax rekk minimiser ko, xaw ko mépriser, wan ko ne ko yaay nit ku doyadi, yaay nit ku tuuti, yow yaa bon, yow Iblis. Léegi nag dàq naa la, génne naa la, rëbb naa la. Iblis ne ko kon bu ma rey, la in axartani ila yawmi alqiyaama la axtikanna zuriyatahu illa qalila. Mu ne ko comme aadama mi moo yàq samay grade, moo tax tey nga jéppi ma, moom nga may jënde, may ma rek ba yowmal xiyaam. Diggante bi moom danaa ko tromper, danaa tromper itam ay sëtam, xanaa ñu néew nag ragal naa ñu échappé ci, waaye lu ma mën danaa fexe ba ëllëg safara duma fa dugg man dong. Yàlla ne ko izhab fa man tabi'aka minhum. Mu ne ko demal yàgg ku ànd ak yow ci ñoom, fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfura. Su boobaa nag na ngeen xam ne safaraw jahannama mu ngi leen di xaar. Yàlla ne ko wastafziz man istataata minhum. Mu ne ko nag pamte pamteel ku la neex ci ñoom, waaw, woo leen ëkku leen, di leen woo, kar leen ci yoon yi, fekk leen ci seen biiri kër, di leen woo, woo leen bi sawtika, ci sa baat. Am na ñu ne bi sawtika nag moom moo di musique yi ak way yu neex yi. Waaw, organiser ay concert, defal ay cassette, waaw, mu nekk musique yu neex nga leen di woo ci boîte yi. Waaw, Yàlla moo ko wax, moo ko wax Iblis ne ko sa baat neex na, sa baat comme tuq su ngalam, waaw, sa baat dàq na sax guitare. Loo mën nag ci xëcc leen ci wàllu musique def ko. Waaw, kon wastafziz man istataata minhum bi sawtika ay bil ghinaai wal madamir. Waaw, kon xëcc leen ci musique yi, fekk leen, fexe leen ba ñuy dugg boîte, fexe leen, fexeel ba xëcc nit ñi ñuy organiser ay sabar, fexeel ba organiser, xëcc nit ñi ñuy organiser sax ay tour ci seeni biiri kër, fexeel ba xëcc leen ñuy organiser ay concert yu mag ci stade yi. Waaw, lu tax? Ngir rek Iblis mën a am mbooloo moo xamante ni dana leen yóbbu tabarakallahu fële ci safaraw jahannama, te moo di kër gu bon nga koy xaar. Léeg-léeg sax ngeen gis ay nit ñoo xamante ni dañu demoon ca show ba, Yàlla dogal ndogal am fa, accident am fa wala leneen am fa, ñu génnee fa àdduna, Yàlla dogal ñu dee fa. Waaw, ñooñu dee nag ci daje boo xamante ni musique kese la, te ñu wax ne musique moom moo di filitu seytaane. Waaw, musique moo di filitu seytaane. Ñooñu nga xamante ni dee neen ca musique ba, ah, xanaa ñu ñaanal leen rek comme ay jullit leen. Waaw, wante daal doy na waar, ndax Yàlla moo wax seytaane ne ko Xëcc leen ci musique. Wajlib alayhim bi xaylika wa rijlika. Mu ne ko xëcc leen itam ba foo nekk ñu fekk la fa ak seeni fas. Léegi nag fas amul, ñu fekk la fa ak seeni oto, fekk la fa itam ak seeni tànk. Gis nga, da nga gis koo xam ne jege jàkka ji jege na ko lool ci koñam, nekk ci wetu këram, du dem ca jàkka ji mukk. Waaw, wante tey ji suñ ne soirée am na wala benn concert am na ca stade Iba Mar Diop, su fekkoon mu dëkk ci biir Géejawaay itam dana jël oto dem. Da ngay gis ñoo xamante ni danañu jël seeni tànk dox ba àgg foofa. Waaw, suñ ne dara xew na Sorano itam da nga gis ñu jël oto dem, da nga gis itam ñu dox ak seen tànk dem. Moo tax Yàlla ne ko wa ajlib alayhim bi xaylika wa rijlika. Yàlla ne ko wa sharikhum fil amwali wal awlaad. Mu ne ko duggal ci seeni alal. Waaw, fexeel ba seeni alal nekk alal joo xamante ni du alal ju lew. Waaw, ñii di GPM, ñii di lekk riba, commerçant yi di nax nit ñi, duñ leen jaay na ko Yàlla bëggee, di toj seen bopp yi, diw di jaar naa ci kawam. Yooyu yépp Yàlla wax na ko Iblis ne ko wa sharikhum fil amwal, duggal ci seen alal yi, fexeel ba ñuy dundi riba, fexeel itam ba ñuy sàcc alal yi, di agressé nit ñi, di jël seeni alal def ko. Wa sharikum fil amwali wal awlaadi, duggal sax ci seeni doom, fexeel ba dugg ci sëy yi. Waaw, fexe ba sëy bu sell boo xamante ni mag ñaa ko façon. Waaw, Iblis ñëw di dugg ci sëy ba ba ñetti fase am ci. Te nit ki su xasee fase soxnaam ñetti fase, baada zawji rek mooy tax mu dagan ko. Waaw, fokk jeneen jëkkër takk ko, su ko takkee joteeg moom jote gu wér. Su sëy ba tasee nag mu jëkkër ju njëkk ja mën na koo jëlaat, mais le tant que loolu amul, jëkkër ju njëkk ja waru koo jëlaat. Waaw, nga gis fi ñuy négocier nag ci baada zawji. Waaw, danga ci gis koo xamante ni sax danaan sama jëkkër fasewu ma. Waaw, moom jëkkër ji itam naan fasewu ma ko woon, te mu leer ko ne fase na ko. Boo xoolee digganteem ak Yàlla, leer na ko ne fase na ko, fase ma tàbbi na, fase na ko ñetti fase. Waaw, bu ko defee nag naafiq yeeg mbokk yu ñeme Yàlla ya daal di dem nag seeti sëriñ boo xamante ni ragalul Yàlla, rafetalal ko wax ja, moom itam gëstuwul na mu war a gëstoo, tëb tëb rek ne ah dagan na, mën naa delluwaat. Ñu delluwaat di sëy, doom yi ci juddoo yépp ay doomi njaalo la. Sëy yi ñu sëy la ñu sëy ci kii ba yépp njaalo la, Yàlla considéré tu ko sëy bu wér. Waaw, kon wa sharikhum fil amwali wal awlaad. Yàlla ne seytaane kon waiduhum wa ma yaiduhum sheytaanu illa gurura. Yàlla ne ko kon nag dee leen dig, di leen nax ne leen daal dekki amul, ëllëg yowmal xiyaam amul. Waaw, am na ñoo xamante ni gëmuñu ne ëllëg dana am. Waaw, moo tax lu leen neex la ñuy def, jàpp ñu ne ëllëg Yàlla dana rek les jaam yi, kenn ku ci nekk la nga defoon ci tooñ mu ne la mu ngi nii. Waaw, la nga defoon ci lu baax mu ne la mu ngi nii. Fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Waaw, gëmuñu ne ëllëg nit ñi danañu jaaxle ci ni leen Yàlla di présenté seeni jëf, ba ñuy wax naan ma li hada al kitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Kon lii lépp fekk na Yàlla wax na ko Iblis ne ko may naa la nag, jox naa la pouvoir boo xamante ni mën ngaa tromper nit ñi, wante nag maa ngi lay yëgal ne yow Iblis, doole ji nga am yépp am na samay jaam yu nga xamante ni nit ñu baax lañu, nit ñu ma bëgg, nit ñu faydaal samay wax, nit ñu toppatoo sama alquran ak sama xadis, nit ñuy dundal samay jàkk, nit ñu baax, nit ñu am jikko yu rafet. Mu ne ko nit ñooñu nag maa ngi lay yëgal ne mënuloo leen dara. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Sama jaam yii nga xamante ni kenn ñoru leen ku dul man, dara safu leen ku dul man, ñooñu de maa ngi lay yëgal ne amoo ci ñoom pouvoir. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Waaw, amuloo benn tasallut ci ñoom, amuloo benn quwwa ci ñoom. Kon wa kafa bi rabbika wakiila. Waaw, Yàlla doy na Doy na kiiraay ci gaa ñi nga xamante ni ay nit ñu baax leen, man Yàlla dana leen sàmm, dana leen yiir ba doo leen mënal dara. Loolu moo doon histoire bi nga xamante ni doxoon na ci diggante Yàlla ak Iblis, mu nekkoon benn dialogue bu doxoon seen diggante. Kon ñu gis ne mbokk yi, Yàlla am na lu mu may Iblis, moo di may na ko doole ju nga xamante ni tey jii moo tax moy gi bari, ndax ñu bari njabootu Iblis lañu, ñu bari njabootu Iblis lañu, li Iblis santaane rek lañuy def. Rahmatullahi alayhi, suñu baay Cheikhna Ibrahim Sakho da daan wax ne Ndakaaru Njaay gii de Iblis amu fi soxla, ndax ay nitam a fi nekk te seen liggéey ñu ngi koy def na mu ware. Moo tax mu ne Iblis bu masaana ñëw ba Sibuxutaan, nee na day dékk noppam, dégg ni dëkk biy doxe ci musique yi, ni dëkk biy doxe ci yenn crime yi nga xamante ni am na fi. Mu ne ah, fii daal jërë ngeen jëf gaa yi, seen liggéey rafet na. Kallaahu côté yeneen dëkk yi, côté Pire ak yooyu, seet ba xam ndax foofu am na fa ay nitu Yàlla yu fa làqatu, ñooñu nag laa bëgg a tromper. Waaye Ndakaaru moom pare naa fi, ndax sama gaay yi su ma leen woowul sax ñoom ñu ngi daw, ñoom ñëpp wut si ma. Kon ñu gis ne Iblis noonu la. Ginnaaw bi ko Yàlla defalee lii ba noppi, may ko doole jooju, moom Iblis doole jooju mu ngi ko njëkk a essayé ci suñu maam Adam. Na Iblis dàq ko, jël na suñu maam Adam alayhi salaam dugal ko aljanna, mu nekk nag kër gi nga xamante ni fa la dëkk. Mu nekk barab bu rafet, barab bu naat, barab bu bari xéewal, barab bu mucc ayib, barab boo xamante ni ngelaw la dafa sell, jaww ja neex, dund ba neex. Ñu ne lamma askana Allahu taala aadama aljanna kaana yamshi fiha waxshiyan lam yakun lahu man yujalisuhu wa yu'anisu, fa alqa Allahu taala alayhi annawm fa naama, fa axada Allahu dil'an min adlaa'ihi min shaqihi al ayman aysar yuqaalu lahu alqusayri, fa xalaqa minhu Xawa min gayri an axassa Aadam bi dalik. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla dëkkal na suñu maam Adama aljana, nee na mu commencé nag moom suñu maam Adam di doxantu, wante mu ngi wéet ndax moom rek moo fa nekk. Nee na amul ku mu waxtaanal, amul ku muy toogal, nee na amul itam ku ko wéttali. Yàlla roof ko nelaw, mu tëdd di nelaw. Yàlla jël ca faaru càmmoñ ba ci la bind suñu maam Xawa, daldi koy teg ci wetam. Bi nga xamante ni suñu maam Adam yeewu na, ci la gis nag suñu maam Xawa toog ci wetam, nekk jigéen ju rafet te jekk. Nee na malaaka yi di ko seetlu nag, ndax am na lu ko Yàlla jàngaloon mu di tur ya, muy xam-xam bu nga xamante ni malaaka yi sax xamuñu ko, wante malaaka yi jàpp nañ ne suñu maam Adam xam na lu ne. Moo tax bi mu gisee Xawa ci wetam, daf ko laaj, malaaka yi dañu ko laaj ne ko: yow Adam, ndax xam nga kii toog kan la? Mu ne kii lii toog lan la? Mu ne lii jigéen la. Ñu ne ko jigéen? Mu ne waaw. Ñu ne ko nu mu tudd? Mu ne mu ngi tudd Xawa. Ñu ne ko kon wax nga dëgg. Ñu ne ko li ma sumiyat Xawa, lu tax ñu tuddee ko Xawa? Mu ne li annaha xuliqat min shay'in hayy. Mu ne ndax dañ ko bind ci lu dund, looloo tax ñu tuddee ko Xawa, ci man leen ko bindee, te man jamono biñ koy bindee ci man fekk na boobu maa ngi dund, looloo tax ñu tuddee ko Xawa, dañ ko bind ci luy dund. Ñu ne ko waaw, lu tax Yàlla bind ko? Mu ne Yàlla daf ko bind pour muy seral sama xol, man tam may seral xolam. Moo tax ñu ne ñaar ñu ñuy maye su fekkente ni mbëggeel amu fa, kenn du seral sa xol moroom. Ñu ne inutile, waaw, nanu tekki sëy ba, ndax sëy ba day nekk sëy bu nga xamante ni sëy bu texee di lay nekk. Moo tax loolu la Alquran wax ne huwa alladi xalaqakum min nafsin waxida Wa jacala minha zawjaha li yaskuna ilayha. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ni jigéen ñu ngi ko bind ci faar, te faar dafa dëng. Mu ne kon di leen muñal jigéen ñi, ndax mënuñoo bañ a dëng. Moo tax jigéen boo nekkee ak moom fokk nga muñal ko. Ñu ne suñu maam Aadama alayhi salaam, bi mu gisee maam Xawa toog rafet lool, tabarakallahu, nee na dafa tàllal loxoom nag bëgg ko ko teg. Nee na malaaka yi ne ko: "Déedéet, yow Adam, loolu warul am. Kii lew la, waroo jël sa loxo teg ko ko, ndax kenn mayeegu la ko. Waaw, fokk nag nga wut can jox ko. Waaw, ñu fas sëy bi, nga soog a jël sa loxo teg ko." Ñu ne ko, Adam laaj leen ne leen: "Waaw, can gi ñaata la ak lan mooy can gi?" Ñu ne ko can gi moo di an tusalli ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Can gi moo di nga julli ci ku ñu naan sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo jullee ci moom ñetti yoon mooy nekk can gi. Su ko defee mu lew la. Suñu maam Adam ne leen: "Kan mooy Muhammad?" Ñu ne ko mooy yonent bi mujj ci say sët, te itam bu dul woon ak jëmm jooju ñuy wax Muhammad, mu ne kon duñ la bind, te itam duñu bind dara. Kon jëmm jooju moo tax Yàlla bind lu ne. Ci la suñu maam Adam daldi jullee ci yonent bi ñetti yoon, Yàlla daldi fas sëy bi. Ñu ne suñu maam Adam alayhi salaam, Yàlla dëkkal na ko àjjana, waaye ba mu ko fa dëkkalee nag, am na lu mu wax ak moom. Daf ne ko: "Àjjanaa ngi noonu, xéewal gi bari na, wante nag benn garab rek laa lay tere, garab googu bu ko laal, bu ko jege." Wante waxu ko lu tax bu mu ko laal, waxu ko lu tax itam bu mu ko lekk. E Alquran wax ni: "Yaa aadamu uskun ant wa zawjuka aljanna fa kula min xaytu shituma wala taqraba hadihi alshajara wala taqraba hadihi alshajarata fa takuna min alzalimin." Yàlla ne: "Yow Adam, uskun ant." Ñu ne fiil bii li tax mu nekk fi'lul amr, ñu adressé ko Adama directement, loolu day wane ne Yàlla ngi junj ci moom ne ëllëg dana nekk yonent te dana ko wax yu. Looloo tax boolewu ci maam Adam maam Xawa. Daf ne ko rek uskun. Mënoon na ko wax uskuna, waaye daf ne ko rek uskun. Waaw, kon day loolu day junjaale ne yonent la boo xamante ni ëllëg daneen ko wax yu jox ko risalaam. Moo tax mu ne ko: "Uskun anta wa zawjukal janna." Waaw, dëkkal yaag sa soxna aljanna. Waaw, wante nag comme lekk ak naan ñépp ci yem, ni ko yonent di defee noonu la ko kudul yonent di defee, noonu la ko yéeféer bi di defee, noonu la ko kàccoor bi di defee. Loolu tax nag mu boole nag Xawa ak suñu maam Adam ci benn fiil bi, def ko tasniya, mu ne fa kula min xaytu shituma, pour wane ne lekk ak naan ñépp ci bokk yem, waaye nag ak mbaax moom ñen nag mën nañ koo am, ña ci des duñ ko am. Kon fa kula min xaytu shituma, lekk leen lu leen neex ak fu leen neex ci àjjana, wala taqraba hadihi shajara, waaye nag garab gii bu leen ko laal, bu leen ko jege, fa takuna min alzalimin. Kon soo amee nag da ngeen bokk ci way tooñ ñi. Wante moom Iblis laanatullahi aley, ba mu déggee ne suñu maam Adam mu ngi àjjana, xolam gën naa añ añi, ndax yaakaaroon na ne Yàlla daf koy bind noonu rek, wut place bu yemamaay teg ko fa. Waaye Yàlla jël valeur bu toll ni àjjana dugal ko fa. Loolu taxoon na Iblis na xolam gën a añ añi, mu añaane lool suñu maam Adam kër googu di àjjana. Mu ne nag nu mu mënti def dana fexe ba mu génn ci àjjana jooju. Mu daal di wax moom Iblis ci
Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, Waaye sama yeddeel yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, daanaka jëriñul kenn dara dul ñu néew.